Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Ñu ngi nuyu waa diaspora bu baax a baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di ñëw ci plateforme bi nga xam ne nii yaakaar naa ne kujje gi ñoo woote ngir di xeex lu jëm ci wàllu troisième mandat. Moo waral plateforme bii nga xam ne ni moom dañ ko teg. Bari gis nañ fa ay leaders yu bari nag, voilà, gis nañ fa ay leaders yu bari, gis nañ fa tamit leader bi nga xam ne ni mooy chef ci kujje gi. Xam naa ne nag naqari naa wax, mooy loolu mooy dëgg, mooy Ousmane Sonko. Ñu bari gëjoon koo gis, gis nañ ko fa. Gis nañ fa ñu bari daal ñoo xam ne voilà, am na ñoo xam ne nag ñëw nañ xëy na voilà pour amaat pour wala pour ñu gis leen wala lu ci mën a am dara. Waaye en tout cas daal lu ci mën a am mooy daal li leen fa dajale. Loolu mooy tey niñ ko mën a jàngate mooy gis nañ ci maanaam ku fa ñëw jàpp nañ ni maanaam yow kon yow àndoo ko Macky Sall. Waaw, kuñ fa gisul tamit jàpp nañ ni ànd nga ak Macky Sall. Waaye lu ci mën a am daal moo di dialogue moom lu baax la. Voilà, bu ngeen bokkee jëmuwaay di xàccandoo di dóorandoo ngeen bëgg dara, loolu dana gën a yomb, kenn ku nekk di jaare fenn. Mais nag bu leen fàtte ne nag mbir mi fi mu toll nii, kenn ku ci nekk ak noo mën a toll ak dayo boo mën a am, na nga natt sa bopp bu baax a baax a baax a baax ci élection yi ñu jëm. Kenn ku nekk nag am na ku la féete kaw, te wax dëgg Yàlla instant yi jamono yi ñu toll nii, mu neex mu naqari, Ousmane Sonko mooy ki nga xam ne mooy chef ci kujje gi. Voilà, balaa keneen di ñëw, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñun waxuñu ko. Yaakaar naa ne askan wi ñoo jugé, askan wi tamit ñoo àtte, te ku nekk xam ne fi mu toll nii moment bi ñu toll nii moo gën a nekk ki nga xam ne mooy première nekk ci kanam. Voilà, kon yaakaar naa ne daal bu ngeen àndee, ndax xam nga Sénégal ñi war a jiitu bu ñuy jiitu rek dara du metti, mais ñu war a jiitu bu fekkee dañoo bëgg a jiitu ñi nga xam ne ñoo war a jiitu day metti, parce que tamit loolu Sénégal duñ ci bàyyi xel, mais loolu tamit dañuy xaw a téye ci benn côté. Voilà, yow déjà dëgg la, Yàlla may na la, am na foo toll ci xam-xam, am na niveau boo am, mais nag am na ku lu ko ëppale. Ki lu ko ëppale nag yow da ngay nangu boote ci ginnaawam. Loolu bu ngeen ko defee lépp lu ngeen a xëccu rek day yomb lool ci yéen. Waaye bu fekkee kenn ku nekk nag day xëcc fee ni moom déedéet, loolu suñu eggee ci élection yi ci ngay xam ni kon te élection yi fi romboon sax moom àtte na, ndax yaakaar naa ne ñi fi nekkoon ñëpp ñi demoon, voilà, kenn ku nekk gis nañ li nga am, kenn ku nekk xam nañ li nga am, voilà. Kon yaakaar naa ne foofu rek àtte woon na. Voilà, kon ñun li nga xam ne moom lañ ci indi suñu njàngat daal lii la, mooy daal bennoo moom lu baax la. Voilà, ñu jël lépp nag teg ko ci ak dëgg, ki war a jiitu ñu nangul ko rek, ndax yaakaar naa ne loolu mooy avancé am réew. Léegi ñi ci war a topp topp ci, kenn ku ci nekk fa nga xam ne foofa nga toll ci li nga mën a liggéeyal Sénégal, ndax nit ñi tamit dofuñu, am na ñu fi nekk ñoo xam dañuy liggéeyal Sénégal, pas ñuy politique, te ñu ngi liggéeyal Sénégal. Te tey ji yaakaar naa ne kuy liggéeyal Sénégal te woowuñu la ci poste, woowuñu ci dara, te yaa ngi liggéeyal Sénégal te Yàlla rek tax, kooku yaakaar naa ne kan amaana yow sa yoon ci poste ñu jox la ko wala ñu bañ la koo jox. Voilà, yow li la intéressé rek mooy na Sénégal avancé. Voilà, te loolu nag wax dëgg Yàlla lu baax la. Am na ñoo xam noonu la ñuy doxee, waaye am na ñoo xam ne nag dañuy doxal ngir bëgg ay poste. Waaw, te poste yooyu amaana bu ëllëgee bu leen ko joxee tamit, waaw, yaa ma gën a xam. Voilà, liñ fi doon bañ dong loolu moo fi amaat, parce que ki ngay dénk daa war a nekk koo xam ne ku compétent lay doon, ku bari xam-xam lay doon, ku koy gëstu lay doon, ku nungoo déglu lay doon, ku nungoo dox ci mbiru askan wi lay doon. Voilà, parce que loolu boo ko defee yaakaar naa ne doo sonn. Boo jëlee Sénégal teg ci sa kanam, voilà, nga ni man Sénégal rek moo ma ñor, damay liggéeyal Sénégal, lu ma ci fekk ma jël, yaakaar naa ne kooku da nga am image boo xam ne vraiment kenn dootu ko fàtte. Mais nag koo xam daa ñëw rek bëgg a occuper ay poste, bëgg a am loo xam ne nii xam nga profité ci loolu, day nekk loo xam ne ni daanaka mën naa ne boo fi jógee tamit da ngay mel ni ñeneen ñi, parce que image boobu ñu doon xaar ci yow dun la fii moom lu fi waaye def rek nit ñi moom danañ ko wax, ndax Yàlla du nëbb ay jëf yu rafet. Voilà, waaye ñi fi nekk bëgg forcer, waaw, di wax loo xam ne naka su dul noonu la, nit ñi tamit seeni bët lañu am, seeni gët lañu am, du ñu bàyyi benn yoon nit taxaw ni def naa lii te defu ko te nit ñi gisuñu ko. Voilà, beneen bi ci des tamit nañ fàttaliku tamit néew ji doole yi. Ci weeru Ramadan lañ nekk, ci weeru koor lañ nekk. Wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne di pour rek ñu joxe dépasse seen kër problème la. Voilà, ndax am na ay baari ñing yoo xam ne nii wala ay bay peel yoo xam ne wax dëgg Yàlla de ñu ngi ci suñu région yi de, waaye wax dëgg Yàlla pour ñu am dépasse bu ñu yóbbu seen kër rek sax problème la.
Te fi mu toll jamono bi tàng na, metti na, te daanaka mën naa ne wax dëgg Yàlla borom kër yu bari sa ngéem nañ. Waaw, te rus nañoo tàllal loxo. Loolu moom moo koy fàttali nit ñi bu baax a baax. Kon way am yi, fàttaliku leen bu baax a baax a baax a baax way ñàkk yi. Sonn nañ lool, mënuñoo tàllal nag, amuñ fenn fu ñu dem di ko fa jooyee. Voilà, xanaa lu dul benn benn yi rëcc ñu wax seeni soxla. Mais nag ñu baree baree bari ñu ngi taxaw sa ngéem yor seeni peel. Wax dëgg Yàlla, te lii may wax nii nekkul loo xam ne lu may tatu na la. Te loolu bëgg naa yéen ñi nga xam ne ay way am ngeen gestu leen way ñàkk yi. Loolu ba dina ci baax trop. Li tax ma wax ko nag, man wax dëgg Yàlla damaa gis ay cas yu bari yoo xam ne nii maa ngi koy gis. Wax dëgg fa Yàlla, du question ne maanaam dëkk bi am na ñoo xam ne yëguñu loolu. Voilà, c'est normal, àdduna suñu borom mooy doxale noonu. Waaye ñi ko yëgul war nañu fàttaliku ñi nga xam ne ni ñu ngi ci à derrière, te wax dëgg Yàlla fi ngeen nekkee bëgg nañ faa nekk te mënuñu faa agsi. Te yaakaar naa ndimbal képp, te ñun ñoo mën a dimbale suñu ba, surtout nag weeru koor wi ñu nekk nii. Bu dul weeru koor sax dañoo war a continuer ci loolu, muy wàllu social boo xam ne nii nit ñi dañuy fàttaliku ñi nga xam ay way ñàkk lañ, parce que kat wax dëgg Yàlla ci leen bokk. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di wax ne plateforme bi rek, voilà, ñun dañoo ñëwoon rek di ci wax sunu gis-gis. Kan yaakaar naa ni ñun lii lañ amoon loo xam ne moo ci sunu gis-gis. Kan Fall 94 Walf Sénégal lii leen indil. Xanaa ñu continuer rek incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar.